Kilifa mu mosoon rendre benn service bu mag Sénégal, mu daje moom Paris, mu ne kii il faut mu toog ak moom defal ko teraanga. Mu ñëw toog ak kilifa bi, ne ko li nga defal Sénégal, li mu bëgg tey ji nga wax ma lan mooy si soxla. Mu ne ko malheureusement sama aajo Yàlla rek laa koy wax, te wax naa ko ba pare, du ma ko wax benn doomu aadama. Sëñ Tuubaa foofu la taxawoon, dëkkmal suñu borom, jël cofeel jox yonent bi, ki jar a jox cofeel, nekk ci nekk ba Yàlla fayee ko lu mel ni tey ji. Soo duggee fii doo yëg lu dul gën gi mbindéef, soo duggee fii doo yëg lu dul Médine, soo duggee fii doo yëg lu dul leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte ci loolu rek la Serigne Touba nekkoon. Moo tax may sawar di ñëw fii, ndax suñ cofeel yëpp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Donc maa ngi leen di sant ci bu baax ci tàllal bi ngeen ma tàllal micro bi, di ñaan nañ ko téye at yu bëri si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tuuti ci politique, régime bu bees bi muy wax def réforme, macha Allah, am na solo, waaye tamit Sénégal
Moo tax ñu taxaw jàkka yi dañuy dugg par
ministre bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci doxin bu rafet ndax Sénégalais yi buñ daan tabaski daan nañu am problème.
màgget Koo ci laaj mu ne
transport muy occasion di doubler prix bi.
noonu la yéene Wa
Am doxin ci démb ci organisé Dakar
dëgëralal ak mbooloo soo xam ne lu ñu néew néew dañu may taxawee jàkka kon boobu moo tey ci jàkka.
région yi ñu jëm, muy loo xam ne ànd Muy loo xam ne réforme
Jàngale borom bi dafa wax: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahar la ayatin li ulil albab. Dafa wax certes, dans la création des cieux et de la terre, dans l'alternance de la nuit et du jour, il y a des signes pour ceux qui sont doués d'intelligence. Kii ñu dénk dem beeg dikk bi, daaw bracelet électronique lañ ko toogal, ne ko yow doo dem doo dikk, ñu ko contrôler. Tey jii ci tabaski tey bi moom moo yor dem bi ak dikk bi. Yàlla roof ko, insufflé ko inspiration bu kawe ba mun ko doxal ni ko kenn musta doxalee. Li may ñaan nag Sénégalais mooy il faut ñu muñal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Réew mi 63 ans la nekk ci yàq, mënuñu ko defar ci 2 mois, mënuñu defar ci 3 mois. Il faut que ñëpp taxaw nekk benn say, ànd ak ñoom, jàppale leen ñu réussir la mission, parce que si le président Ousmane Sonko et le président de la République Bassirou Diomaye Faye suñu échoué, c'est toute notre génération qui va échouer, te waruñu échouer. Mission bu mag bi mooy génne Sénégal ci ndóol définitivement, te man ci loolu laa taxaw aussi, incha Allahu taala. Je ne m'oppose pas deux fois, je m'étais opposé pour que Macky Sall dem. Dem na, ñii nekk fii ñoom la ñu àndal ñun ñëpp pour ñu réussir cette noble mission, génne Sénégal ci 25 pays yi gën a ndóol ci àdduna, boole ko ci dëkk yi gën a développé ci àdduna, te loolu ñëpp ci war a taxaw, incha Allahu taala.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Kon ñu fàttali ko ponk boobu bu baax. Loolu ndigalul Yàlla la. Ndigalul Yàlla moo indi ñii ba tax ñu bëggoon a rey. Te xam ngeen ni rey toll. Borom bi subhaanahu wa taala moo bind nit, waaye ku bañ ku rey bañ na ko ba boo reyee te tey ko lay àtte ko mooy nañ la rey, ndax yow dootoo rey. Kon bañ a rey amul benn àtte boo xam ne day àtte ni mu yomb.
Waaw Buuba.
Buñ doon def li ñuy wooyee
Allo Buuba.
Gouvernement islamique.
Waaw, da ngay laaj fu kii bi nekk nga ñëw. Fu cadre nekk rek ngay laaj journaliste. Waaw, foofu ngay laaj. Ok.
Ndax li ñu ne ku ko def ñu rey la, doo ko def mbaa boo ko defee.